Lahi taala wa barakatuh. Yéen waa réseau bi, man la Cheikh Abdou Karim Kandji Touba Guédé, ànd ak Sonko ki jara àndal ak Ablaye, maître Ablaye Wade. Xàmmee leen ko bu baax a baax. Nit ñi sonn nanu. Ku nekk cim réew def 200 ñaari mandat, defoo fi dara, la la war mooy nga dem. Ren nag na leen leer ni nit ñi yeewu nanu, misirete lan bëgg. Te incha Allah waxan naa leen ko ci Coupe du monde bi may jaay fii ay drapeau, ngeen ni ma di nga rus boo xëyee. Ñi ko doon wax dan maa seet si ba ñëw sama kër. Ren ji nag lay raw. Touba dañ fi gagné 100%, 100%. Képp ku fi nekk na nga yëkkati sa loxo, xàmmee gubbi bu leen kenn nax. Am réew mënoo fee nekk ñaari mandat, defoo fi dara, di jàpp nit ñi. Boo bëggee place kenn du la ko may, doo am foo jëm. Jaaxle nanu, sonn nanu. Mag mu toll ni man, gis nga ni ma sonne, damay ambila. Nan ci jàpp, ñëw leen mu gaaw. Macky Sall a dégagé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Nuyu nañ la bu baax a baax a baax.
Waaw, fay nañ la bu baax.
Yaa ngi pare pour wate ji suba incha Allah? Ak yan message ngay jox ndaw ñeeg ñiy wate ji?
Incha Allahu rabbi, maa ngi pare pour wote ji suba. Incha Allah. Man am na benn position bu ma jël, am na ñu ma wax ak, maa ngi wax ak askan wi. Bëgg ñu wotel Sonko. Te weer na ma ne dinañ ko def ci yar ak tegin. Ndax xam nañ ne Sonko, jàpp nañ ne su yoree réew mi, dinañ ci am luñ bëgg. Ndax ki nekk ci réew mi di jaay doole. Xaw ma Bennoo Tas Yaakaar la ñuy wax wala yaakaar naa Bennoo Tas Yaakaar la de. Waaw, parce que ñoom moom ni ñu yore réew mi daal, xam naa ne moom baaxul quoi, to arraché wuñu. Ah, incha Allahu rabbi, bëgg nañ koo def suba, woote ko ci dal, ci yar ak tegin, ba jël ndam li incha Allahu rabbi.
Léeg-léeg dañuy nemmeeku ñoo xamante ne dañ leen di jox ñii 15 000, ñii 5000 pour ñu wateel ki nga xamante ne mooy Macky Sall. Yow loolu ban jàngat nga ciy am?
Loolu jàngat bi ma ci am mooy suñu xaalis la ñuy yàq rek, parce que xaalisu réew mi la, xaalisu askan wi la. Ah, loolu position biñ ci jël baaxut, parce que loolu suñ ko doon def ci dund wi, maanaam dund bi nii mu seere nii, loolu ñuy def noonu di wotale nit ñi, suñ ko defoon ci dund wi, dina yomb ci nit ñi, ba pare nit ñi dinañ ko bëgg. Mais doxaluñ ko pour noonu, waaye ñoom fu mu ne nii Bennoo Tas Yaakaar la, parce que Bennoo Tas Yaakaar mooy jël sa 15 000 francs jox ko nit mu wotal la ba pare nga xoj ko diir 5 ans. Xam nga loolu lu xaw a doy war la daal.
Ñu ngi lay sant di la gërëm, jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom, ko amuñ sax xel ñaar. Am na ci xel mu dal. Ndax
Waa APR yi gis naa leen dañoo am yaakaar ñoom it de.
Waaye ma ne Angleterre ak front de terre duñ benn. Angleterre ak front de terre duñ benn. Te ñoom xam nañ ne incha Allah rabbi suba duñu am dara. Ñoom xam nañ ko loolu. Ndax ñun liñ teg leer na. Teg nañ bilan bu leer. Nit ñi wóolu nañu, wan nañ njub ak njekk ak teraanga. Te dañ koy def ci fair play. Def ko ci yar ak teggin. Battre nañ suñu campagne na mu waree. Te incha Allah ci kàttanu Yàlla, on verra les conséquences.
Ñiy faral di wax naan dañuy ba moytu dañuy jaxase affaire yi, sàcc affaire yi, est-ce que yow loolu gëm nga ko?
Ma ne loolu dañu diaboliser rek. Dañoo ñàkk pexe rek. Nit moom su gémmiñ buy naaj doo wax jàmm. Te dañoo ñàkk pexe, ñàkk pexe boo ko defee, fu ne ngay langaamu. Yaa ngi dégg, mais loolu du sotti. Te loolu du jàll. Te incha Allahu rabbi, fii kenn ku ci nekk soo voté da nga sécuriser sa vote. Bureau de vote boo voté da nga dañ ko sécuriser incha Allah rabbi. Te ci kàttanu suñu borom, incha Allah rabbi, fii Touba ak partout dans le Sénégal, ok, Yewwi Askan Wi ak Wallu day rafetlu lépp ci kàttanu suñu borom.
Macha Allah, jaajëf, jaajëf. Xam naa temps lañ xaw a manqué, jaajëf.
Wooteel Wàllu Askan Wi, Ousmane Sonko, Yeewu Askan Wi. Wooteel Ousmane Sonko, na ñëpp dem nag, ngeen xàmmee bulletin yi bu baax a baax. Te xam ne Sénégal yaakaar nañu ëllëg ki nga xam ne moom am nañ yaakaar ci moom, mu war a tabax Sénégal ëllëg, muy Ousmane Sonko. Di wax maam Sénégal yëpp nañ gën dem woote ci Ousmane Sonko. Mais nag bu fekkee yéen ñi nga xam ne da ngeen dëkk Touba, da ngeen war a xam bu baax li ngeen woote. Mooy bulletin bu son bu kenn jaawale. Waaw, man nag ki muy inti mooy Macky Sall. Macky Sall moom laay wax, Yàlla mooy aar, damaa bëgg mu aaral ñu Ousmane Sonko, sàmmal ñu ko. Sàmmal ñu ko bu baax a baax, te xam ne seen yëpp moom lañ yaakaar, moom Macky Sall lañu aaral Ousmane Sonko, sàmmal ñu ko. Waaw, moom rek moo ñu ko mën a sàmmal, aaral ñu ko nag. Bu ko defee Yàlla dina ko fay. 2024 mu dem ci jàmm, ñu def élection, jox Ousmane Sonko réew mu continuer. Loolu soo ko defee def lu rafet, leen lu def lu lool nag wayu ñaaw rek lay am. Ginnaaw li war a liggéey lépp liggéey na ko. Waaw, mais nag wax dëgg fa Yàlla, Sonko moom doon na koo xam si man wax dëgg fa Yàlla moom dama ànd ak moom ci côté yëpp, ndax ay discours am ku koy déglu li muy tenir ak moom li muy wax, kooku gis xam ne loolu dëgg lu ci moom.
Ndax koo xam si yàgg nga xam Ousmane Sonko, ba depuis bi mu nekkee étudiant di jàng université, koo xam nee na ma ku nit ku dëggu la, ku ñàkk caaxaan la. Man boobu laa ko jàpp ba léegi nii, Yàlla xam na ko. Wax dégg naa ñu ne nag Gaston Berger jàkka jafa nekk, moom moo taxaw kaas ne wax ne fii il faut que dañ fi def juma ju ñuy jullee université, jàkka jafa nekk. Ku taxaw tamit def impôt et domaine 15 ans, ay milliards di jaar sa loxo, nga taxaw ne man musuma lekkal dërëmu sénégalais, musuma faa lekk ñaar dërëm. Kooku yaakaar naa mu ko joxee réew mi mu sàmm réew mi. Kon nag sénégalais yëpp jug dem woote ji suba, ñëpp dem woote ji. Ku yor carte d'identité mën a woote, nga dem woote ji, fas yéene woote Ousmane Sonko. Yàlla def leen ñu jël Assemblée nationale, majorité bu suñu borom jox leen ko. 2024 bu dikkee ñu def na ko noonu, kasaale ko na ko noonu. Jërëjëf.
Dox da pare nañ bu sànni ko suñuy carte. Man Kaffrine laa war a voté jee suba. Damay jëlee fii oto à partir de 5 heures dem Kaffrine voté ji, ñëwaat Touba liggéey ji. Noonu laay def suba, damay voté ji quoi. Ñun Sonko moo tax ñi ñafe, ñun ay jeunes lañ. Sonko mooy tax ñi ñafe nii quoi. Sonko la ñu gëm, billaay dañ ko bëgg, suñu xol lañ ko def. Ñun waa Touba, man Kaffrine laa dëkk, mais fii laay liggéeyee, mais suba damay xëy dem voté ji Kaffrine, ñëwaat fii nii quoi.
Est-ce que am ngeen yaakaar ne da ngeen jël?
Dañuy jël raw gàddu gi sëñ bi. Carte élection yi mënuñ ko sàcc, mënuñ ko sàcc dara nag. Te dañuy jël raw gàddu gi suba, suba ba 19 heures incha Allah. Dañ leen xaar 19 heures.
Baax na, jërëjëf.